Te mooy ay tëraliini jàngale yu nekk Touba, tëraliinu jàngale yi nga xamante ni ñi ngi nekk ci dëkk bi, mooy tomb bi ciy topp. Beneen tomb ba cay topp mooy ay màndarga yoo xamante ne ni màndargay jàngale la fii ci Touba. Bu noppee mu àggale ko ci fi ñu toll nii, bu noppee nag mu àggale ko nag ci njàngale mii ci Touba nag ci fi ñu jëm, ci at yii ñu jëm incha allahu taala, nan la war a mel ak nan lañ ko séentoo. Bu noppee xaj na mu tënk waxtaan wi ci benn xaatima boo xam ne dana ci tënk lépp lu ñu doon waxtaane incha allahu taala. Kon Serigne Cheikh, ñu ngi lay jox kàddu gi, tafaddal maskuran wa muwaffaqan.
Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi alkiram wa man iqtada bi hadihim ila yawmi ddin. Cheikh Mouhamadou Mourtada, jërëjëf ci kàddu yu leer yi nga ubbee jotaay bi. Ñuy tàmbalee suñu kàddu rek ci nuyoo ak ziyaar mboolem jullit ñëpp ci weeru tedd bi di weeru koor. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi jëwriñu taalibe Sëriñ Tuubaa yi muy Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Di nuyu di ziyaare mboolem ñi ànd ak ñun ci waxtaan wi, moo xam ñi ngi fii ci jotaay bi wala ñi ngi ci yeneeni barab, ànd koog ñun ci jumtukaay yu xarale. Di ñaan Yàlla ci dugg gi ñu dugg ci weeru koor ci bismillahi rahmaani rahim, ñu mën cee génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, te lépp ànd ak nangu jaamu Yàlla, te may nit ñu fekk waat ko ay ati at, te lépp ànd ak sago ak tal ak njub, njubug lislaam. Di nuyu di jagleel nuyoo ak ziyaare waa daayira bi, daayira Muqaddamatul Xidma bi nga xamante ni jotaay yii ci seen taxawaay la amee. Ñuy rafetlu liggéey bi ci lu weesu ak fii ñu toll, di am yaakaar it ci liy ñëw. Di leen ci ñaanal Yàlla ngërëmul sëriñ bi ak tawféexam. Tomb bi ñu sàkk woon ci ñun ñu weccante ci xalaat yéen ñi ànd ak ñun jotaay bi, mooy xeetu njàngaliin mi am ci biir Touba, yan màndarga lañ la ràññee ko fu mu nekk nii ak naka lañ ko mën a séentoo ci liy ñëw ci at yi di ñëw. Ci tàmbali bi dañuy wax rek ni xam-xam mooy fondement, mooy laytaayu bépp yokkute jëm kanam, li ñuy tudde tanmiya wa taqaddum ci wépp askan. Askan wu bëgg a jëm kanam, bëgg a am ak yokkute, mënta ñàkk jox yitte xam-xam. Xam-xam mooy jumtukaay bi gën a gaaw ci xeex jikko yu ñaaw ak yàqute, mooy jumtukaay bi gën a gaaw ëpp solo ci sàmm say baax ak say aada ak say pas-pas ak say cosaan. Barab biñ koy jànge nag moom la ñu tudde daara wala l'école, mooy daara. Ni nga xamante ne barab bi ñuy faje am na turu boppam, fa ñuy yaxantoo am na turu boppam, barab yi ñuy jàng ak jàngale di fa yare it am na turu boppam, mooy daara. Kon daara barab la boo xamante ni li ko tax a jóg mooy soppi jikkoy nit ñi, soppi jikko yi jëmee ko ci lu gën, jëmee ko ci lu baax lu gën, génne leen ci réer ba noppi it soppi dundiinu nit ñi ci lu gën. Mooy jumtukaay bi nga xam ne tamit ci la ñuy sàmmee sunu identité, liñ ñuy ràññee ñun ay jullit wala ñun ay sénégalais wala ñun waa Touba. Mooy jumtukaay bi jokkale nit diggan nit ci démbam ak tayam, di ko waajal ngir ëllëgam. Tey buñ taxawee fii xam naka la yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa jullee, naka la daa woore, naka la daa jëflanteeg njabootam, naka la daa jëflanteeg ñeneen ñu doonutoon ay jullit, yooyu yépp Dafa tolloog ne xam-xam moo fi jaar. Mooy kon daara moo ñu sàmmal loolu ba mu egsi ci ñun, ñu war koo sàmmit ba dugalaat ko ci yeneeni loxo. Kon daara, l'école, muy barabu jàngukaay yi, am ay liggéey yu ama am solo yu muy def ci jëmm ji, ci lënkale gu mu koy lënkaleeg aw askanam. Mu doon loo xamante ni nag ay jubluwaayam dafa war a leer, war a dëppoog aajoy barab biñ koy taxawale, war a sàmmonteeg barab bi lim ràññeekoo. Yooyu yëpp dañ ko war a bàyyi xel ci bépp daara bu ñuy taxawal ci barab. Dañoo war a bàyyi xel soxlay barab ba ak lim ràññeekoo, soxlay waa barab ba, yooyu yëpp ci balaa ñuy tëral am njàngaleem ci ab dëkk. Su ko defee nag, ndegam barabu jàngukaay yi la ñuy waxtaane ci Touba, dana yàlla ñu def jaar ci bu gaaw wàccuwaayu xam-xam ci yoonu murit ak jubluwaayu sàkku ko. Buñ koy sàkku, taalibe bi buy sàkku xam-xam, lan moo war a nekk jubluwaayam ci sàkku xam-xam boobu, ci ni ko sëriñ bi, Sëriñ Touba radiyallahu anhu rëddee. Waaye laataa loola dañuy junj ci lu gaaw rek ni xam-xam moom diiney lislaam, diiney xam-xam la, diiney yokkute jëm kanam la. Ci loolu lépp bari na ay màndarga ak yu koy firndeel, waaye buñ ci tuddee rek ni alquranul karim bi nga xamante ni mooy téere bi jullit ñi di dellu, baat ba ca njëkk a wàcc santaane la ci wàllu sàkku xam-xam, mooy iqra. Loolu rek ab junj la bu doy sëkk ci ne jullit bi ak njulliteem munta mat ci lu dul mu war a yittewoo xam-xam. Addunaam warta mën a jag, diineem warta mën a jag, alaaxiraam munta jag ci lu dul xam-xam am ci yoon. Xam-xam boobu nag mboolem réew yépp, réew yépp jox nañ ko yitte. Réew mu nekk ci charte ndey réew mi gën a kawe ci ay delluwaay, def nañ ci ni sàkku xam-xam àqi doomu waa réew mi la, ca nguur gi moo ko war a taxawoo. Ci noonu nag Tuubaa ni ko ab dëkk boo xamante ni li taxoon Cheikhul Khadim mi ko sanc taxawal ko, li taxoon mu sanc ko mooy mbiru diine, bëgg a mën a dund diineem. Dañuy mën a wax ni kon Tuubaa dëkku diine la. Nekk googu mu nekk dëkku diine, dëkk lislaam, dañuy séentu kon ci dëkk bi ak waa dëkk bi ñu jox yitte xam-xam lool. Waaye nag bàyyi ci xel melokaan woowu, buñ nee dëkku diine la, aw melokaan la. Waaye bàyyiwu ci wàllu xel tamit dëkkub diine yan aajo lay am ci wàllu jàng ak jàngale, lan mooy ràññale Touba ak yeneen dëkk yi ci biir Sénégal. Yooyu yëpp ñu bàyyi wàlle ko xel ci bépp tëralin buñ fiy tëral ci wàllu njàng mi. Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mi nga xam ne nag moo sanc dëkk bii, xam gum xam loolu moo tax mu joxoon xam-xam yitte lool, yitte joo xam ne egg na ci wax ni xam-xam mooy jumtukaayam bi muy xeexe lépp lu bon, bi muy jàmmaarloo bépp noonu, moo xam noonu bakkan la, noonu yaram la, wala noonu moroomam doomu aadama mu taxaw ci kanamam la. Xam-xam mooy jumtukaay bi muy jëfandikoo ngir soppi aw askanam, ngir dekkal wala dundalaat sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamante ni mi ngi woon ci yoonu raaf ci ay jamonoom. Looloo tax tasaare xam-xam nekkoon yitteem ji jiitu ci yitte yi. Mu jëfandikoo mboolem jumtukaay yim amoon yépp nag, ci ni ba mu waree jàng jàng na, bi mu waree jàngale jàngale na, bi mu waree taalif taalif na, jëfe na xam-xam bi ko Yàlla may, soññu na it ñu toppoon ci ginnaawam ngir ñu yittewoo ci wàllu xam-xam.
Kon mboolem jumtukaay yim amoon yi nekkoon ci loxoom yépp jëfandikoo na ko ngir dundal xam-xam. Tuubaa gii nag mu sanc ko ngir jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag munta yéwén, àdduna it munta yéwén ci lu dul xam-xam da koo lal. Looloo tax bi mu ko taxawalee rek mu wax yéene ji tax mu taxawal dëkk bi, daa di taalif ak xasida goo xam ne mboolem lim ci mébét lépp wax na ko ci ngir ay jeexi jaaxaak ay demal ak dikkalante bañ cee am. Muy xasida googu nga xam ne taalibe yi yaakaar naa ni ñu ci bari xam nañ ko, muy Matlabul Fawzayni. Jamono bi mu taxawalee dëkk bi ci la ko taalif. Mu doon ay ñaan ngir delloo cër Yàlla, xam ne lu sotti ci loxoom la sottee ak coobareem, mu ñaan ci moom ngir mu sottalal ko mbooleem mébét yi mu am ci dëkk bi. Ci njëlbéen xasida googu fekk nañ ko fi bi mu santee Yàlla mi ko jàppandalal def ko mbooleem luy ay yitteem, muy yittewoo diine, yittewoo ay farata ak i sunnaam. Mu sant Yàlla ni ko sant naa la bu baax, yow mi ma indi ci barab bii nga xamante ni mbooleem li ma daa gàllankoor ci yeneen barab yi ci jaamu Yàlla ak ci tasaare xam-xam dindi nga ko fi. Yow mi gën a yéwénal sama nekkin, sama yar, sama jikko, yow mi ma wommat ci dëkk bii jëme ma ci xam-xam yi. Foofu nag du lu am solo lu mat a taxaw. Alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan. Shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa maaqani. Sant naa la yow mi ma indi ci barab bii nga xamante ni lépp luy gàllankoor dindi nga ko fi. Jamono yooye gàllankoor amu fi, ndax dëkk bi foofa dara nekk fi fii. Xëy na gàllankoor yi jamono nii, ñàkkum ndox ak ay yu mel noonu xëy na, waaye gàllankoor yi doon am ci digganteem ak tubaab bi ak digganteem ak jaxasoo nit ñu wërta jaxasoo, yooyu boobu amagut ci dëkk bi fii bi mu ko sosee, ci boobu benn kër rek la. Mu daa cee dool nag ne ko yow mi ma indi fii, yow mi ma bijji jëme ma ci xam-xam yi, wa jarrani fiihi ilal ulumi wal fawzi wal amali bil maalumi. Yow yaa ma xëcc jëme ma ci xam-xam yi. Jamono boo xam ne bi muy sanc fii am mbànding la, ay garab, ay mala ñoo fi am, mu fi wax waxi xam-xam yi def ko muy mbooloo. Kon kooku gisiinam sori woon na lool. Kon loolu mébét yu mu waroon a sottal la ci dëkk bi. Wal fawzi wal amali bil maalumi, ak jàppandal ci lépp luñ fi xam muy néew ak bari ñu mën koo jëfe. Daal di ci biir xasida googu tamit ci lay ñaane boroomam mu def dëkk bi mu doon dëkk boo xamante ni xam-xam, ragal Yàlla, diine ak yokkute ci doxeenu àdduna ak ci doxeenu diine lépp dafay lënkaloo, diisu ko tàqale. Ad'uka an taj'alahu daara tuqa wal ilmi wa diini wa daara al irtiqa. Daal di koy ñaanaat tamit nag ni ko bëgg naa ba faawu, ba faawu, muy baat bu am solo bu mat a taxaw, nga defal ma dëkk bii di Tuubaa mu doon barab biif di sàkkoo xam-xam, biif di xalaate xalaat yu jub, yu baax, yu yéwén, biif di sàkkoo dégg lépp lu baax. Wa ja'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia alfikrati wa tafahumi wa maskana al irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi. Mu mel ne fii dafay lënkale ñaari nit, ñaari xeeti nit. Ki nga xam ne moo toll ci jàng war a jàng, mu ne maskana taallum, moom mooy def effort, moo def coono ngir jàng, ngir jéem a xalaat xalaat yu jub. Waaye it am keneen ku ko war a gunge, koo xam ne moo ko war a jàngal, moo tax mu jëfandikoo baatu irshaad wa taalim, wa maskanal irshaadi wa taalimi. Faaw kon ku bëgg a jàng di def ay coono ngir jàng it, faaw mu gis ku ko dimbale ca njàng mooma. Ba tax nag saa bu njuumte amee, maa ngi ñaan waa dëkk bi, képp ku fi juum ci lu aju ci lu jëm ci xam-xam ak lu dul loolu, gis ku la mën a gàgganti. Wa maskana taswibi wa tafhimi, muy lu ama am solo. Nga xam ni kon ñun ñi fi nekk ñëpp dañoo war a dimbalante ci suñu biir. Ki toll ci jàng na jàng, ki toll ci jàngale jàngale, waaye ñi toll ci ubbee ak yeetat nañ koy def. Kon kenn waru fee toog ci loxoy neen. Mu wax nag wax ju mu wax yu bari nag ci wàllu lu jëm ci wàllu xam-xam, feddali solo sum am ak sàkku guñ ko war a sàkku. Sëriñ bi wax ci lu baree baree bari. Dana doy rek Ñu junj ci fi muy wax ni fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi dil jalaali qasidina. Yéen ñëpp, yéen ñëpp ñi koy diglu ñëpp, góorgóorlu leen ca gaawe ko nag, gaawe ko dem sàkku dundali xam-xam, sàkku ji xam-xam. Yéen ñëpp, te bu ngeen koy def nag ne Yàlla tax, li wajhi dil jalaali, bu ngeen koy def ne Yàlla tax. Kon nitug Tuubaa buy sàkku xam-xam, Yàlla la cay jiital, ndax loolu la ko sëriñ bi sant. Wax ci wax yu bare nag, wax ne nag lépp lu baax ci àdduna ak ci àllaaxira mi ngi aju ci xam-xam ak jëfe xam-xam. Fal ilmu wal amalu jawharaani li xayri yi daarayni yajlubaani. Ci noonu nag la daal di soññe ñëpp, daal di tàmbalee tudd ay catégorie, ay nit, tudd ndaw ñi, tudd waxambaane yi, kenn ku ne mu jagleel leen ay santaane ak ndigal ginnaaw bi mu digalee ñëpp. Yaa ayyuha sibyaanu laa tashtaxilu an il huda wa bil ulumi ishtaxilu. Daal di dem ci waxambaane yi, ñooñu mooy ndaw ñi, yittewoo leen xam-xam, leneen lu dul ak njub bu mu leen soxal, dem leen sàkku ji xam-xam ci seenu ndaw. Waxambaane yi mu ne leen su ngeen ragalee gàcceeg ëllëg, gàcceeg àdduna ak alaaxira, na ngeen yittewoo xam-xam, na ngeen jiital xam laataa ngeen di jëf. Yaa ayyuha shubbaanu in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala amal. Muy loo xamante ni kon lu mat a téye la. Daan na nag na ngeen ci góorgóorlu ci ñaar yooyu, xam ak jëfe xam-xam, waaye nag boole koog lépp luy yéwénal seeni jikko, seen jikko. Fa fiihi majtahid wa fi tasfiya min kulli aafatin wa fi tanqiya. Kon di su sàkku xam-xam ngir ay diplôme rek, ngir lijaasa rek, ngir wut turu àdduna rek, waaye dañ koy sàkku ngir Yàlla, waaye sàkku it ngir gën a yéwénal suñu jikko ak suñu nekkeen ci kaw suuf. Loolu mooy lu aju ci feddali njariñul xam-xam ak soññe ci ñu sàkku ko. Mu daal di toftale xam-xam yi, bañ ñoo bàyyi nii rek ñu mel ne ay lëkk yu nekk ci biirub lay, waaye mu toftaleel ñu xam-xam yi ni ñu xam-xam yi moom ci gisiinam, xam-xam yi gën a aajowoo, yi ñu war a jiital ci sàkku gi mooy yii muy bëgg a tudd. Wa afdalul ulumi mutlaqan lada man alimu tawxiidu man lam yalida. Xam-xam bi ngeen war a jiital ci lépp lu ngeen di sàkku na doon xam-xamu tawxiid, muy li yéwénal seen pas-pas, ndax pas-pas bu sellut, bu baaxut, jëf munta baax ci ngirum ci diiney lislaam. Bu xam-xamu gëm Yàlla jàllee, xam-xamu dégg alquranul karim, bu jàllee xam-xamu xadis, muy wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy leeral alquran. Wa baadahu tafsiru wal xadiisu wa baadaha amman lahu taxdiisu. Bu yooyu jàllee, ñett yooyu mu tudd, muy xam-xamu gëm Yàlla, muy tawxiid, xam-xamu dégg alquran tafsir, xam-xamu wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi leeral alquran di xadiis, bu yooyu jàllee fiq na teg leen ci fiq, mooy xam-xam bi mën a tax lépp lu ngeen di jëf man koo natt ci nattuwaayu xam-xam, ñu xam ndax baax na wala baaxul, muy fiq. Bu jàllee nag mboolem yeneen xam-xam yépp nga xam ne daanaka moom da koy tudd ay jumtukaay, mën ngeen ko caa teg. Al fiqhu tumma baadahu al alaatu rumil jamia yatika silaatu. Mu ne nag toftale gii ma leen koy toftaleel ngir mu gën a leer rek la, waaye bu ngeen dee sàkku na ngeen sàkku yépp, na ngeen sàkku yépp, bu leen sàkku bii di bàyyi bii, ndax ñoom dañuy mottalente ci seen biir. Boo jàngee xam-xamu tawxiid bi yéwénal sa pas-pas di ko sellal, ci jàngoo luy tax nga dégg alquran, luy tax nga xam wax yonente bi mi nga xam ne moom la Yàlla yónni woon ci nit ñi, jàngoo it li tax say jëf ngay man boo ci juumee mën koo jubbanti, xam kañ lay wér kañ lay yàqu, yooyu boo ko jàngut bu boobaa duutu am solo. Moo tax mu ne la rumil jamia, na nga sàkku yépp, yow taalibe bi, yow mi koy déglu. Kon xam-xam yooyu ñu tudd xam-xamu diine dañ ko war a jàng yépp. Xam-xam yi muy tudd ay aalaat, ay jumtukaay, muy xam-xami àdduna bi yépp nag, moo xam yi jëm ci làkk kàllaama la, moo xam yi jëm ci métier la, moo xam yi jëm ci yeneen yépp, nañ ko jàng, ndax it dañ koy soxla. Kon noonu lañu toftalee Wàllu xam-xam yi ci gisiinam moom, keneen ko am beneen gisin moom kooko moom la soxal, waaye moom nii la gis ni nii la war a tëdde. Bu ñuy jàng xam-xam it, la cay nekk jubluwaay ginnaaw biñ jiitalee Yàlla, ñeenti mbir la ci tudd. Taalibe murit bi buy jàng xam-xam, buy sàkku xam-xam, bu cay liggéey, na ci bàyyi ñeenti xel, na ci bàyyi xel ñeenti mbir. Fal taqsudu arbaatan lada ibtidaa taallumin li kay tafuuzu bil huda. Bi ci njëkk mu ne na ngeen, bu ngeen dee jëm di wuti xam-xam, na ngeen ci bàyyi xel ñeenti mbir. Bi ci njëkk mooy alxuruju min dalaali, awwaluha alxuruju min dalaali. Na nga fas yéenee génn ci réer ba set ci wecc yow. Loolu moo lay tàqale yaag mala yi, loolu moo leen di tàqale. Fexe moom ak réer buñ koy tudd bu la ci kenn tudd. Awwaluha alxuruju min dalaali wa thani nafu xalqi dil jalaali. Ñaareel ba nga fas yéene cee jariñ bindeef yi, muy lu yaatu lool nag lool. Du rek xam-xamu diine bi ngay mën a jiitee nit ñi di leen wàmmat ci seen wàllu dundinu diine, waaye ba ci xam-xam yi jëm ci wàllu dundinu àdduna. Taalibe sëriñ biy jàng mbay wala mu jàng paj wala mu jàng beneen xeetu xam-xam boo xam ne askan wi da ko soxlawoo, te ba mu koy jàng mu yéene ci jariñ aw askanam, bu boobaa mi ngi ci ndigalul sëriñ bi. Mokki jàng diine ñëw di jiite, di taxawu nit ñi seeni néew, di leen tuddal seeni doom, buñ juumee mu di leen gàggante ci wàllu diine, ñoo ca yem kepp. Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci ndigalul sëriñ bi. Kon muy ñaar, awwaluha alxuruju min dalaali wa thani nafu xalqi dil jalaali. Ñetteel ba mooy al ixyaau lil ulumi, nga fas yéenee bokk ci ñuy dundal xam-xam te bañ koo dunde wala di ko nasaxal. Ñuy dundal xam-xam fa nga ko fekk, na nga fexe ba ak yokkute am ca, ca nga bokk ca ña koy yokk. Loolu mooy al ixyaau lil ulumi. Loolu nag ñay jàng di jàng, ñay jàngale di jàngale, ñay gëstu di gëstu, ñoom ñëpp buñ leen boolee ñu ngi dundal xam-xam. Ña dégg benn làkk di toxal xam-xam bi di ko yóbbu ci yeneen làkk ngir ña ca joti wutoon mën caa jot, ñooñu it ña nga bokk ci ñuy dundal xam-xam. Kon ci waxeenu jamono daal mooy li ñuy wax al baxsul ilmi, mooy gëstu, ndax xam-xam it faw mu dund, bu dundul rek day daal di taxaw. Kon yow taalibe murid bi, bul bokk ci ñi koy nasaxal, bul bokk ci ñi koy fekk fa mu nekk nga bàyyi ko fa nekk ci àdduna ba jóge fa, jóge amoo ci dara loo ci yokk. Du ci jàng, du ci jàngale, du ci gëstu, du ci yaatal, du ci tarjama, maanaam toxal ko ci yeneen làkk, du ci dara, amoo ci benn taxawaay. Loolu moom taalibe murid waru ko def. Muy ñetteel bi. Kon dundal xam-xam. Ñeenteel bi mooy nag loo xam nga jëfe ko, bañ a jàppe xam-xam bagage booy yanu mu di la diisal ca doo ci jariñu. Wa rabiu la amalu bil maalumi. Kon xam bu doon amoo sant mooy jëfe. Taalibe murid bi kon buy jàng ñeent yii la ci war a bàyyi xel. Fas yéene génn ci réer ba ku ñuy tudd, fu ñuy tuddee réer moom du ca bokk. Jariñ mbindeef yi ak fu ñu mën a nekk, te bañ koo xool seeni melokaan ak luñ gëm ak luñ gëmut, lépp lu mu leen mën a jariñ ci xam-xam mu jéem leen caa jariñ. Bokk ci ñuy dundal xam-xam ci di ko yaatal, di ko tasaare. Bokk ci ñi nga xam ne buñ xamee dañ koy jëfe ca bañ koo jëfandikoo ni ko ay titre ñu naan am na ndomb ak tàng, ndomb ak tànk sàngam ak yu mel noonu. Loolu taxut taaliba murid dafa war a weesu yooyu. Kon ñetteelu mbir moomu ci mooy jubluwaay yi, loolu la ci sëriñ bi wax. Mu doon nag yu ama am solo yoo xamante ne nag ku nekk ci dëkk bi di yëngu ci wàllu njàng war nga ko bàyyi xel. Mooy ni kon saa bu ñuy taxawalati barabu jàngukaay war nañoo bàyyi xel aajooy nit ñi ak aajooy dëkk bi ci teg ay programme mu njàng, ca bañ rek di tege nu la neexe, di jàngale nu la neexe ak noo ko gisee noonu rek, warta demee noonu. War nañu di dox ci lépp luy gën a yaatal xam-xam ak jëfe xam-xam ci yépp anam nag, ci bépp anam. Loolu kon mooy li nga xamante ne moom la sëriñ bi santaane. Bu ñëwee nag ci jamono ji ñu toll, yan xeetu njàng moo am ci Touba? Xam nga ne Touba bañ ko sancee ba léegi am na ay soppeeku yu baree bari yu fi xew. Sëriñ Touba radiyallahu anhu, dëkk bu mu mas a taxawal bu nekk, bu mu mas a sanc bu nekk, barabu jàngukaay dafay am. Waaye nag Kenn ku ne ñetti xeeti daara moo am, ñetti xeeti daara la daa def ci barab bu mas a sanc bu nekk, ndax yitte yi ña ko topp dafa wuute. Dafa am ñoo xam ne seeni yitte ak seen tolluwaay mi ngi toll ci jàng alxuraan, ñooñu dañ leen di taxawal daaray alxuraan. Am ñeneen ñoo xamante ni noppi nañ ci alxuraan ji war a sàkku xam-xam, ñooñu dañ leen di taxawal beneen xeetu daara muy daaray xam-xam. Am ñeneen ñoo xam ne xat-xatu àdduna ak seeni at ak tolluwaayu àdduna egg nañ ci foo xamante ne xëy na nekk ci daara di jàng xam-xam nii ak alxuraan xëy na dana xaw a jafe, ñu wutal leen daara yi tarbiya, di leen wommat, di leen tàggat ci anam boo xamante ni xam-xam bi diine ji léegi dañ koy dund ci ay jikko, waaye duñ leen ko tëralal nii rek, waaye dañ koy dund. Nga xam ne lépp luñ wax wala ñu jëfe ko mu doon jëfe ku xam, doon waxi ku xam. Noonu la dëkk bu mas a sanc noonu la daa demee. Touba gi ba mu ko sancee ci barab bii ñu nekk moo nekkoon Touba, fi la kër gu mag gi nekkoon, genn kër rek la woon, moom lañ daa wax Touba, genn kër. Ab làkk xam naa xale yi ñu bari duñ ko xam, am ngeer ak ay nangam, ab làkk lañ ko daa def, sàkket sax amutoon, ay mbaaru ngeer ak ay yu mel noonu moo fi amoon ci anam bu simple. Loolu moo nekkoon Touba, waaye teewutoon nag barabu jàngukaay yi defoon nañ ko fi. Ña tolloon ci jàng alxuraan ñi ngi doon jàng alxuraan, ñi toll ci jàng xam-xam ña ngi ko doon jàng, ñi tolloon ci daara tarbiya ñi ngi doon tarbiya. Noonu la fi nekkee juróom-ñaari at yi mu fi nekk yëpp laataa mu fiy jóge di dem Mbàkke Baari. Ci noonu nag Touba barabu jàngukaay yi fi gën a yàgg yi nga xam ne moom dañoo judduwaale, Touba da ko judduwaale, mooy daaray alxuraan yi ak daaray xam-xam. Touba da ko judduwaale moom. Daara alxuraan kon ci yi fi gën a yàgg la. Daara alxuraan nag fu nekk nii ñu toll ci Touba ak dayoo bi mu am yaatu na lool ci biir dëkk bi, waaye nag xar kanamam tamit soppeeku na ci diggante bi, soppeeku na bu baax a baax. Loola tax ñu fi fekk ñaari xeeti daara fii ci dëkk bi. Benn bi mën nañ ko tudde daaray cosaan, mooy ñoo xamante ni seeni daara lañ yor, waaye dañoo fas yéene nañ koy yore mooy na maam ya doon yore daara ca seeni jamono. Mooy lan? Mooy ci wàllu jàng ak jàngale bi duñ ci fayu, dañ ciy jiital Yàlla, duñ ci fayu, amut fay. Daara joo xam ne du am fay. Xëy na xale bi bu amee lu muy joxe mooy joxe àllarba, ca nu mu ko mënee rek ak nu mu ko soobee la koy joxe. Muy daara joo xam ne lu ci ëpp tamit xale bi ciy jàng benn muy liggéeyal sëriñ bi ci toolam, ñu ci ànd di ci dund, wala boog muy sukkandiku ci boppam ci dundam, mooy di dem di yalwaane. Muy daara joo xam ne tamit xeetu njàngin wi bàyyi wuñ ci xel xam-xam yu bees yi lay jàngal, araf wu ne fañ ko war a génnee muy maxaarijul xuruf, waaye dañ koy jàng nii ni ko maam yi, ni ko ñu bari ci maam yi daa jànge. Xam-xamu tajwiid bi lay xamal naka nga war a jànge alxuraan, ndax alxuraan bokkut ak yeneen bind yi, yeneen téere yi, dafa am nu ñu ko war a jànge. Ca xam-xam bi ñu koy jàngal mooy ilmu tajwiid, daaray cosaan yi ñu ci bari joxuñ ko yitte. Kon dañuy jàng nii, duñ tajwiid, maxaarijul xuruuf amu ci, waaye it dañuy yittewoo tàggat nit ki ci bind ak ci lépp luy saxal ak mokkalam. Looloo tax ñu daa beqi, waaye daara yi xam nañ ko, beqi bind, di bind ay bind ci àlluwo te doo ko xool. Boo noppee tamit ci alxuraan ji nga bind kaamil ci sa loxo te doo ko xool, ba noppi di jàng li ñuy wax ay boole, ay tënk yuñ lay jox yoo xam ne day tax barab yu nuroo ci biir alxuraan boo fay egsee doo ko jaxase. Loolu la ñuy tudde ay boole. Yooyu yëpp daaray cosaan yi am na ci ñoo xam ne fu mu nekk nii moom lañu ci yoo ci loolu la ñuy dox ñoom. Am beneen catégorie ci biir daaray alxuraan yi nag daan ne ah, suñu jamono kat wuute naag jamonoy maam ya ak jamonoy baay ya, kon dana laaj ñu nit nag ni ñuy jëflanteeg daara ak ñun daara xaw a am ak wuute topp suñu jamono, daal di taxawal ay daara ñoom yoo xamante ni dañ nit léegi daaray internat la, xale yi dañuy fay, ndax ngir Yàlla dàqante wut ak fay, mooy jàpp ci liggéey bi. Muy benn. Ñaareel ba, lépp luy yéwénal njàng mi ak liggéey bi ña fay liggéeyee ak seeni dundin, dañ cay fexe ba mu gën a jëm kanam. Ci noonu daara yu bees yi ñuy tudde daara internat Ñu ci bari ci ñoom yëmatuñu rek ci jàng alxuraan kese kese, alxuraan ji moom du fi jóg, moo fi nekk ndax mooy cosaanul daara, waaye dañ caa dolli yeneen xam-xam, mooy ilmu tajwid boobu ma doon wax, li lay xam-xam bi lay xamal naka ngay jàngee alxuraan, fan nga sañ a taxaw, foo sañ te taxaw, ak yeneen yu dul yooyu. Xam-xam boobu dañ ko caa dolli ci wàllu xayma li ñuy wax xisaab, calcul. Am na ñoo xam ne wàllu informatique dugal nañ ko ci seeni daara, mooy ordinateur yeeg internet ak ay nangam. Am na ci ñoo xam ne kàllaamay français dugal nañ ko ci. Waaye nag mokkaliin wi indi nañ ci soppet yu am solo, mooy ni léegi xale bi njàngam baral moomu mu daa kii nga xam ne ku xam ku doonut donga ni moom wala nga jaaroon ci doo mën a xam li muy wax ndax araf yi du leer ci yow. Loolu dañ ko dindi ñoom, fexe ba xale bi buy tudd alxuraan bi mu di ko tudd ci anam bu leer, araf bu nekk mu génnee ko fa mu ko war a génne. Njàng moomu nag tax na njàngum Sénégal, alxuraani Sénégal mën a bokk ci joŋante yi gën a kawe léegi ci àdduna bi, yi ñuy def ay Dubaï, yi ñuy def ay Malaisie, yi ñuy def feneen ci yeneen réew yu mag yi. Gis nañ ci ay doomu Sénégal léegi yoo xam ne léegi ña ngi cay am ay ngañaay. Waaye daaray cosaan yi ñoom mënuñoo bokk ca yooya, ndax ni ñuy jànge ak ni ñu yoree seeni donga mooy tax ñoom seeni xale mënuñoo bokk ca yooya. Léegi nag daaray internat yu bees yi moom fexe na, daanaka mën nañoo wax ne daal fexe na ba génne njàngiinu Sénégal mu dem ci bitim réew, ñu xam Sénégal ci wàllu njàngum alxuraan, ñuy am ay champion ci ay góor ak i jigéen. Waaye nag ñoom joxuñ yitte wàllu bind ak luy saxal alxuraan ji nii. Ñenn ñi sax ñu ngi ciy góorgóorlu, ndax bu ñuy julli weeru koor wi rawatina dañuy teg programme boo xam ne xale yi dañuy naafile, bu kii jiitee tey bu ëllëgee kii jiite. Ñenn ñi dañoo taxawal ay école ci seen biir daara yooyu, boole ko ci programme bi ñu boole ci mooy xale bi mokkaloon day wéy di tariwaale alxuraan. Yooyu moom ñu ngi koy def. Waaye liñ sobantal mooy wàllu bind, ndax xëy na dañoo jàpp ni jamono ji fi mu toll ci wàllu technologie, bind nii xëy na solo si bind rafet bind solo si demeetut noonu, ba tax ñoom ñu sobantal ko. Léegi moo tax ñoom duñ bind kaamil, ñu ci bari ci ñoom amul bind kaamil, daara internat yi amul beqi, wàllu boole yi tamit duñ ci liggéey. Kon amutul bind kaamil ci ñoom ci ñu bari ci yu mel noonu. Kon ñaari xeeti daara yooyu am na. Yalwaan tamit amut ci ñoom. Ci wàllu yoreen yi tamit, yoreenu daara yi tamit, daara ji tamit lépp nekkul ci benn loxo, dañu ko séddale, kenn ku nekk lañ ko dénk mu saytu ko ci wàllu daaray alxuraan yi. Dundiinu xale yi tamit dañ leen di toggal ci biir daara ji, yalwaan amatut, du yalwaanu dund, du yalwaan xaalis amatut. Xale bi ci biir daara ji lay nekk, léppam fi la koy fekk. Barab bi ñuy jàngee tamit du doonate ay sàkkete ki mbaar ak suufus beñ soo xamante ne ay fel da caa am, amatu ci. Dafay doon ay mbaar yoo xam dañ koo karele, yii ñu def fi ay ventilo, yii ñu def fi ay kii yu mel noonu. Wàllu kaaraangay xale yi tamit dañ cey góorgóorlu, ñu ci bari ci ñoom fu mu nekk nii ñu ngi ciy góorgóorlu. Am na ci ñoo xam ne egg nañ ci foo xamante ni seen daara dañ faa def caméra de surveillance, caméra boo xamante ni ñoom dañ koy booleeg seeni téléphone di ko synchroniser ak seen téléphone. Nga xam ne yow sa daara boo fi yënduwutoon tey dem Ndakaaru wala nga dem Tambacounda wala foo mën a dem, ci sa téléphone da ngay xam lii xew ci daara ji, xale buñ ko dóor, buñ fa dóor nga xam ko ak yu mel noonu. Nga xam ne ngir gën a mën a bàyyi xel kaaraange xale yi ak seen wàllu wér-gi-yaram ak dundin yooyu yëpp am na ay soppeeku. Mooy ni kon léegi waajuru ndongo bi léegi mi ngi dugal loxoom ci wàllu njàngam doomam, ci wàllu dundini doomam, ndax bu doomam nekkoon ci këram léppam moom lay war, kon bu nekkee feneen war na ko fa fekk ca la koy dundal ak lay jàppandalal ña koy jàngal seenu dund. Looloo tax waajur yi léegi di fay weer. Am na ci ñoo xam ne 20 000, ñii 30 000, maanaam 4000 ak 6000, lu ne ci am daal ci biir dëkk bi, muy lu ama am solo. Yematuñ ci loolu, dañoo am ak ubbeeku di jëflanteeg ay projet yoo xam ne yii nguur gee ko moom, yii du mbiru nguur gi, waaye képp ku leen bëgg a dimbale ca dal seen xel ñu mën a ànd ak yow. Moo tax ñu gis ci biir dëkk bi am na projet bu ñuy wax PACEP, mooy boobu nguur gi la, am na fi ci biir dëkk bi. Am na projet bu ñuy wax PAMOD, mooy yi yeesal daara yi ak yi leen di jàppale. Yooyu tamit am na ci biir dëkk bi ci ay daara alxuraan yoo xam ne ñu ngi jëflanteeg moom fii ci biir dëkk bi. Waajuru ndongo yi tamit dañuy jàpp bu baax ci liggéey bi, rawatina jamono yoo xamante ni daara ji dafa am xew-xew. Kon loolu ci gàttal mooy wàllu daara yi alxuraan yi.
Alxuraan nag, daaray alxuraan nag bu fi nekkee ba léegi di dund, ñu di ko tudd, nañ delloo njukkal mag ñi, kilifa yi julliti Sénégal yépp, ndax romb na ay rombuwaay yoo xamante ni mënoon na faa jaare far ba faaw. Waaye nag Yàlla comme que nee na moom moo wàccee alxuraan te moo koy sàmm, xam naa coobare Yàlla moo ci dox. Waaye bundu xatal lu xel du daj ci bundu xatal, daaray Sénégal daj nañ ko ci jamono bi nga xam ne tubaab bi mu ngi ci biir réew mi. Ci loolu rek duñ dugg ci détails yi ndax waxtu wi mayewu ko, waaye tubaab boobu ñu tuddee Faidherbe, lim ci def ci ay jéye, ci ay nasaxal, ci ay lakk ay daara, tas, rey, dàq, kenn xamul nu mu toll. Am na ñuy wax ni lu tolloog 40,000 daara lakk na ko, yàq ko, dàq, tas. 40,000, 40 000. Yooyu nag bi ci gën a fës, nga xam ne moom ba léegi Sénégal, taarixu Sénégal du ko fàtte mukk, mooy daaray Pire, nga xam ne dafa mujjoon nekk barabu jàngukaay bu rëy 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 ci Afrique sowu jant. Nga xam ne Mali boo génnee Tombouctou, boo ñëwee Sénégal, Pire nga fiy dégg, université de Pire. Faidherbe bi moo dem lakk ko 1869, lakk ko, lakk la fa nekkoon ci ay kàggoo ki téere, tas daara ji. Lim fi def ci ay yàqute kenn xamul nu mu toll, tubaab bi. Kon buñ tuddee daara fu nekk nii ba léegi ñu koy tal, daara di am, nañ delloo njukkal mag ñi te sant leen bu baax a baax. Daara yi nag nu mu toll fii ci Sénégal fu nekk nii kenn mënu la ko wax, ndax saytu bi dafa lekk ci ay loxoy ay jëmm nii rek, kenn ku nekk sa daara, kenn ku nekk na ngay yore sa daara. Ci 2017, kuréel gi nga xam ne moo lënkale daara alxuraan yi ci biir Touba doon na jéem a def ay gëstu ci xam lim bi nu mu toll, ba jotoon cee dajale lu tolloo 1424, muy 1424 daara ci biir Touba. Ci 2017 la woon, boobaak léegi ëpp na 5 at ci ginnaaw. Kon fu mu nekk nii ci 2022 ak soppeeku mën naa am ci yii, ci yokkute ak wàññite, ndax daara yu bees mën nañoo yokk, waaye ay daara it mën nañoo tëj wala ñu tuxu dem ci yeneen dëkk. Moo tax lim bi fu mu nekk nii dañ koy wéttalikoo rek, waaye mënuñoo wax ne mooy lim bu wér bi nekk ci ay daara fii ci biir Touba. Bu daara alquran yi jàllee, beneen xeetu njàngeen bi fi am mooy majalis, mooy tëralin, njàngu tëralin nii, moom it mu fi yàgg la. Touba dafa judd rek indaale ko, muy barab boo xam ne muy xeetu njàngale moo xam ne tamit yàgg na ci Sénégal lool. Mook daara alxuraan daanaka ñoo ànd, ñoo ak lislaam ñoo duggandoo ci biir Sénégal, ndax lislaam ci biir Sénégal duggewu fi ci xare, waaye ci jëflante bu rafet la fi duggee. Lislaam nag mu dafa mënta tàqale kook daara. Moo tax daara ji jiitu ci lislaam, ji njëkk ci lislaam, Makkatal Mukarrama la woon, mooy ba yonente bi daa tëjoog ay benn benn saxaaba ca biir néeg ba ñuy dimbalante ci seen wàllu diine. Foofa la taal bu njëkk ba tàkke ba fii ñu toll, ba fu diine mën a egg ci àddina te foofa la bàyyi ko. Majlis boobu nag mboolem kilifay diine yi yu Sénégal yépp ci xeetu njàng mi lañ génne. Booba école di toog ci bank ak def ab tableau yooyu amutoon, waaye ci xeetu majlis bi tëral yooyu la woon. Kilifa diine buñ fiy tudd gu nekk di ko jox cër ci biir Sénégal, ci foofu la génne. Mu doon njàng moo xamante ni nag moom majlis bi sorewut ak lool daara, sorewut ak lool daara daal, ndax xam-xamu diine ak kàllaamay arab moo not ci lañ fay jàngale. Xëy na jàngaleen wa rek moo xaw a wuute ak yu mel noonu. Ci bu dee ci majlis bi jàng alxuraan léegi amatu fi, tëral alxuraan bind bi nii amatu fi, ndax loolu feneen lañ koy jàngee. Kon dañoo xaw a nuroo, waaye daal tàggat nit yi diine moo ko tax a jóg, mooy majlis bi. Ci cosaan ay français ak anglais ak yooyu yëpp daaw fi am yu mel noonu. Yooyu nag du Sénégal rek, waaye yeneen réew yu mag yi yëpp, di réew yu jullit yu mag yëpp am nañ xeetu majalis yi. Mauritanie ràññeeku na ci lool. Bu jàllee ñaari xeet jàngeen yooyu, am na beneen boo xamante ni mooy li ñuy tuddee école. École yii xew léegi, école yii xew léegi am na ci ay façon yu am ci biir dëkk bi. Bi ci njëkk ci gën fee yàgg mooy li ñuy tuddee école arabe. École arabe mooy école Daaru Xuddoos yi, école Sëñ Murtala yeeg ay yu mel noonu. École arabe la ko waa dëkk bi di tudde, waa réew mi sax ñoo koy tudde. Mooy ne lañ fay jàng lépp daanaka xam-xamu diine lay doon, te ci kàllaamay arab lañ koy jaare. Bi fi gën a yàgg ci Touba mooy école Sëñ Cheikh Gaynde Fatma yi.
Ci année 50 yi, 1957, 56, côté yooyu. Su ko defee biñ demee ba 1970, 74, 15 yooyu, sëñ Murtada Mbàkke moom Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ubbi école Al Azhar yi. Ñaar yooyu ñoo fi gën a yàgg ci li ñuy tudde école arabe. Ginnaaw bi nag yu baree bari judd nañ fi, nekk fii ci biir dëkk bi tasaaroo. Xeetu école arabe bii moom it, ni ma ko waxee, ci xam-xamu diine ak xam-xamu kàllaamay arab la ëpp ci lu muy sukkandikoo. Naam, danañ jàngale wàllu science ak yenn xam-xam yi, waaye ci arab lañ koy jàngalee lu ci ëpp. Danañ jàngale tamit français ak anglais, waaye waxtu yañ koy jagleel dafa bariwut, dafa néew lool. Waaye ña ngi ko fay jàng. Nañuy jàngale it dafay wuuteeg na waa daara ak waa majalis di jàngalee. Ñoom dañuy teg ay banc, def tableau ci kanam, am jàngalekat bu yor ay craie, daa amu fa, xalima amu fa, beqeeg boole yooyu amu fa. Su ko defee di nañuy jàngalee tamit ak nañuy xaymaa, nañuy natte ñay jàng, yooyu yëpp dafay wuute ak la am ca majalis beeg daara yi. Yooyu beneen xeetu daara la moom it. Lim bi fu mu nekk nii mën xamuñ nu mu toll, ndax ci ay loxo rek la nekk. Amul benn kuréel buy saytu daara yi fu mu nekk nii niñ ko war a saytoo, ci ay nit, loxoy nit rek. Moo tax mënuñ laa wax fu mu nekk nii lim bi ñaata la, waaye nag bari nañ fi lool. Beneen xeetu école bu fi am mooy li ñu tuddee al madrasa al française classique, mooy école tubaab. École tubaab bi fi tubaab bi indi mi ngi ci biir dëkk bi. École tubaab boobu moom amu fi woon ci cosaan. Laataa tubaab bi di ñëw Sénégal amu fi woon. Daaray alxuraan moo fi amoon ak majalis ak ay yeneen xeet yooyu moo fi amoon, waaye école tubaab bii amu fi woon. Tubaab bi nag bi mu ñëwee gis waa Sénégal, julliti Sénégal yi niñ jàppee daara ak niñ jàppe seen diine, ni mu soree ci ñoom, mu xam ne lii yar ab yar rek, maanaam jaasi doole mënu koo dindi. Mu ne kon naa samp leneen lu ko nuru ci pegg bi te gën koo mel na lu ko gën a taaru, samp ko. Mooy naa ko sampal wujj, naa ko wutal daal concurrent ku koy jonganteel moom, daal di samp école ci pegg bi. Ndax li mu bëggoon, jëlam koom moom mën nga koo jël ci doole, waaye soppi xel moom mënoo koo def ci doole. Faawu xel moom moroomam xelam moo koy soppi. Loolu tax nag tubaab bi daal di gis ne kon moom it faawu mu taxawal fi ab école, daal di fay taxawal école. École bi ñu fi njëkk taxawal ci Sénégal, ci Ndar, Ndar la ko taxawale woon ci atum 1817, muy 1817. École tubaab bi fi njëkk a taxaw ci Sénégal foofu la ko taxawale. Ca tàmbali bi tamit ay waa kër làbbe yi ñoo yoroon école boobu ngir solal ko mbubbum diine. Waaye loola dafa jur ci julliti Sénégal foñ école bi far benn yoon, ñu gën koo nag far foñ. Ndax dañoo gis ne kon soppi diine ko tax a jóg, tax jubluwuñ école tubaab boobu. Tubaab bi tamit nag ngir école am dund moo tax mu jël ay matuwaay yu bare bare yoo xam ne waxtu yu mayewut ñu taxaw ci. Waaye bokk na ci mooy yar bi mu jëloon, mooy lakk ay daara, faagaagal, teg ay tëralin ak yeneen yu metti yoo xamante ni waxtu wi du ko maye ngir daaraam moom dund. École boobu nag am na fii ci kii. Ginnaaw bi nga xamante ne ca njëlbéen ga ay niti làbbe ñoo ko yoroon, ci la ko Faidherbe bi daal di soppee nag ci atum 1857, def ko mu nekk école laïque, école boo xam ne léegi dañ cay dindee lépp luy diine. École bi ca jamono yooyu ba ay jamono yu néew ci ginnaaw, njàngum diine amutoon ci biir Sénégal. École Sénégal yi arab lañ ca dugaloon ca ci waxtu ak ci anam boo xamante ne moom it duñ dugg ci yenn détails yi fii, waaye njàngum diine daal amu fa woon. Moo tax ña fa daa génne ci ay boroomi xam-xam, ci ay cadre, ñëpp dañuy aay lool ci doxeenu àdduna, ci xam-xamu àdduna, waaye duñ fer ijji ci seen diine. Nga daa gis ay kilifa yoo xam ne dañuy jël jàngalekat alxuraan di ko woo seen kër, di ko fay, ñu leen jàngal nu ñuy fere ijji ak nu ñuy mën a jàng alxuraan. Ca cadre la ci ñi ci yor réew mi lay doon. Loolu li ko waral mooy école boobu dafa mujj dindi, seppi lépp luy diine ci am njàngaleem, ba ña fa génne woon ñëpp xamuñ dara ci seen wàllu diine ci ay doomi jullit. École boobu mu ngi biir Touba. École boobu nag am nag soppeeku nag léegi ginnaaw bi dugal nañ ci njàngaleem diine, dugal nañ ko ci, waaye yàggut lool. Njàngaleem diine moomu tamit liñ ko jagleel ci ay waxtu bariwut.
4 waxtu lañ ko jagleel. Njàngaleem diine mi ak arab mi buñ ko boolee ci école boobu 4 waxtu la. 2 waxtu yi arab ak yenn xam-xamu yi jëm ci kàllaamay arab la. 2 waxtu yi ci des xam-xamu diine yi, muy alquran ak fiq ak tawxid ak xadis ak siira. Yooyu lañ boole ci 4 waxtu. Nga gis ni kon bariwul. Ca it ci suuf la yem, maanaam ba certificat la yem, ba certificat. Nit ki boo xasee ba am certificat dem di wuti BFEM, di wuti bac, diggante boobu bépp nga xam ne ci lay gën a aajowoo taxawu ci wàllu diine, diine amatul ci école Sénégal bii nga xam ne tubaab bi moo ko fi sampoon ba fii ñu toog di wax. Mooy école classique bi, i'daadiya bi mooy enseignement moyen secondaire bi, amul diine, arabe rek la am. Kon diine ji mi ngi yem ci suuf, ca 2 waxtu lañ ko jagleel. Arabe bi mi ngi yem ci suuf, arabe moom dem na ba bac, waaye bu dee ci suuf 2 waxtu moom it lañ ko kii. Loolu mooy école classique bi nga xam ne tubaab bi moo ko fi sampoon ci dundam, fu mu ne fii la fi toll, mu ngi biir Touba gi. Beneen bi ci des mooy ñuy tudde école franco arabe. École franco arabe daanaka mooy caat mi, mën nañ ko tudde caat mi, moo gën a néew ay at ci école yi nga xam ne nguur gi samp na ko fi ca ak yi nekk Touba, mooy caat mi. Moom ay fanweeri atam yooyu daanaka, wala 20 at ak nangam yu tegal sax, ndax 2002 la ko nguur ak Sénégal taxawal. Ca taxaw na ab diir door a am biir Touba. Kon moom digg bi mu amee Touba ak léegi yàggut lool lool. Waaye nag mu ràññee ko moom it, xam nga lu mujj ñëw lu nekk day xool la moroomam manqué mu jéem koo fatt. Moo tax fii dañoo fab waxtu yi xaaj ko ci digg bi, genn wàll bi ñu jagleel ko kàllaamay arab ak xam-xam yi ci aju, rawatina wàllu diine. Geneen wàll gi ci des ñu jagleel ko xam-xam yi kàllaamay tubaab ak yeneen xam-xam yi aju ci wàllu science ak yeneen yu ni demee, muy 50-50, dañ koo xaaj. Noonu la franco arabe bindoo. Su ko defee nag moom it mu doon école boo xamante ni am na gox yoo xam ne ci Sénégal moom lañ taamu, moom lañ taamu. La tax ñu indi ko fi sax xëy na waxtu du ko mayee ñu taxaw ci, waaye am na daal ñoo xam ne loolu moom lañ taamu, muy franco arabe bi. Mu am nag beneen xeetu école boo xam ne bëriwut lool Sénégal, waaye mënoo ko dugal fenn ci yi. Mooy ay nit ñoo xam ne ñoom dañoo taxaw nii rek dajale ay mbir tudde ko programme, daal ne dañuy waajal ay nit ngir ñu mën a def concours bac bi, examen bac bi, wala ngir ñu mën a def examen brevet bi. Waaye seen programme boo xoolee ay màndargaam mënoo ko dugal ci benn ci yi ma tudd fii. Ñooñu dañ koo jagleel ñi nga xam ne dañoo nekkoon jàngay ci njàngam daara meeg majaalis mi ba seeni at xaw a sori, ñu bëgg leen a gàttandu, def xeetu programme boo xamante ne ay nit a ko tegal nii rek. Xale bi bu ñëwee, nit ki bu ñëwee dafay jàng 5 at, 6 at, mën a dem bokki ca ñay defi bac ci bagu état bi. Su ko defee bu ko amee mën a continuer am njàngam. Loolu am na ci biir dëkk bi, waaye boo xoolee mandarga yi mënoo ko dugal ci benn ci yi. Nguur gi amut école boobu biir Touba tamit bëriwu fi lool, waaye am na fi ay benn benn yoo xam ne loolu la. Ñàkkul sax xëy na ñu toog fii am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci xeetu école boobu fii. Kon gis nga xeetu njàng mi fii ci biir Touba ni mu bindoo, xar kanam bi mu am. Léegi nag yan façon moo fi am, yan xar kanam, yan màndarga moo ràññale njàngum Touba boo ko dendaleeg yeneen dëkk yi ci des ci biir Sénégal? Bi ci njëkk ci li may tudd mooy ne mboolem barabu jàngukaay yi nekk biir Touba yi yépp, xëy na nga génne ci Daarul Maarif gii bii nekk ci biir jumaa ju mag ji, boo ko ci génnee daanaka biir Touba gi njàng mi fi nekk yépp ci fi ma toll ci samay gëstu ay nit a ko moom, waaye yoonu murit moomu ko, ay nit ñoo ko taxawalal seen bopp. Moo xam école Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma lañ koy tudde, wala école Sëñ Mourtala lañ koy tudde, wala école Masamba nangam lañ koy tudde, wala Mademba nangam, waaye ay nit ñoo ko taxawalal seen bopp. Waaye amu ci benn boo xamante ni yoonu murit moo ko taxawalal, ñu ne lii officiellement mooy école yoonu murit, amu fi. Loolu màndarga mu njëkk la. Kon njàng mi fii ci loxo yu tasaaroo la nekk. Ñaareel ba mooy ni barabu jàngukaay yi nekk ci dëkk bi yu néew nga ciy génne mu doon yoo xamante ni dañ koo waajaloon fa mu nekk, dañ koo waajaloon ngir école. Yu ci bari daanaka sax xaw na maa wax xaw yu ci baree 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 bari fa ñu nekk da leen a dab, liggéeyuñ ko ngir école.
Dañ koo liggéeyoon ngir dëkkuwaay wala ñu liggéey ko ngir yaxantu wala ngir leneen, ñu soppi ko def ko barabu jàngukaay. Ca barabu jàngukaay dafa war a am melokaanu boppam, ñu war koo natt muy sàmmonte kaaraange yi ña fa nekk di fa jànge ak ña fay jàngalee ak seen wàllu wér-gi-yaram yu baree bari, yooyu yëpp bàyyiwuñ ko ci xel. Ay kër yuñ soppi ay école moo ci bari lool. Boo gisee ñuy wax école mbedd, école mbedd léegi sax wàññeeku na, waaye école mbedd, école koñ bi la ñuy wax école mbedd. Loolu moo firi na lu ne, mooy ne waajaluñ ko woon fa mu nekk, waajaluñ école taxu ko woon a jóg. Lu néew lañ waajal fañ nekk, école taxoon koo jóg, waaye yu ci bari loolu amu fa woon. Kon école mbedd bi ñuy wax rek li muy tekki bari na lool. Ñaareelu màndarga, ñetteelu màndarga mooy ni kenn ku nekk yoon wa nga ca sóobu, kenn ku nekk la ngay jàngale ak na nga koy jàngalee. Yu ci bari ci ñoom sarti yoreenu, sarti njàngaliin ak sarti yoreenu école dajewu fa. Yu ci bari ci ñoom, du mën a yëpp nag, waaye yu ci bari ci ñoom li ñuy wax maayir ilmiya wa qanuniya amu fa. Nit daal mooy amu xëram wala mu mooy taxawal yaa école am, yore ko na ko xelam mayee rek, waaye tàggatuñ ko ci loolu, tàggatuñ ko ci ni ñuy jàngalee, tàggatuñ ko ci ni ñuy yore école. Ñu ci bari ci ñoom. Te école moo ko hôpital ak ay marché ak yenn yu nekk dañoo am seen melokaanu bopp ak nu ñu leen war a bàyyee xel. École yooyu yëpp nag yu ci bari ci ñoom jëflante wu ñoo ñi yor wàllu njàngale mi ci biir Sénégal, jëflante wu ñoo tamit kilifteefu yoonu murid bi. Maanaam ñoom ña ngi ca seen waar daal nekk ci seen bopp. Yu ci bari ci ñoom ay benn benn ñooy jëflanteeg waa IEF ñu yor wàllu njàng mi ci biir dëkk bi, waaye ñu ci bari ci ñoom yoonu murid bi xamuñ ci liñ nekk. Ba noppi boo demoon ñi yor wàllu njàng mi fii ci gox bi duñ xam école yi nuñ toll, duñ xam ñaataa fa nekk, góor ña ñaata leen, jigéen ñi ñaata leen, nan lañ fay dundal, liñ leen di jàngal, naka lañ leen di natt, yooyu yëpp xamuñ ci dara. Kon amuñu jokkoog ñu yor njàng mi ci biir réew mi, amuñu jokkoog ñu yor kilifteefu biir dëkk bi. Loolu ci màndarga yi la. Loolu nag ñàkk jokkoo googu, ñàkk kilifteef googu ci wàllu yoreenu école yi dafay jur ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi bokk na ci mooy boo bëggoon a xam école yi nuñ toll ci biir dëkk bi doo ko xam. Boo bëggoon a xam yan xeetu école, yan xeetu programme, kaaraange gi nu mu fa demee, nangam ba ku fa génne nooy looy man loo dul man, yooyu yëpp amul, duñ ko xam. Mooy li ñuy tudde daal ay ihsaiyaat, ay statistiques yu fiable yu wér amuñ ko ci. Xale ya nuñ fa nekkee, luñ leen di jàngal, ci lan lañ leen di yar, yooyu yëpp duñ ko xam, ndax dañ koy saytu wut saytu ba ca war. Beneen problème bi muy jur mooy ne école yooyu kenn du leen mën a dimbale, kenn du leen mën a jàppale, ndax bala ngaa jàppale nit da ngay xam ci li mu nekk lan la. Nguur du ci mën a dugal loxoom ndax xamu leen, yoonaluñ seenub liggéey, ci it jëflante wuñu ak waa nguur, kon nguur du leen mën a jàppale. Te balaa leen ak keneen mën a jàppale danañ xam, faaw nga xam ci lim nekk lu mu doon. Kon dañuy daal di néew ay ndimbal, néew ñu leen di jàppale, ndax kenn xamut ci seeni mbir dara. Ñetteelu jafe-jafe bi yi nga xam ne yooyu da koy jur mooy ni ñañ fay tàggat mën nañoo xëy xëy ci biir dëkk bi gis xeetu nit ñoo xam ne doo xam xeetu nit lan la, ngay laaj fu ñu bàyyi ko, fekk ci école yooyu lañ bàyyi ko, ci wàllu dundin, ci wàllu colin, ci wàllu waxin, ci wàllu pas-pas. Ci loolu yaakaar naa weer yii ñu weesu gis nañ ay yëngu-yëngu yu amoon ci biir réew mi, màndarga yi ñàkk déggoo ci wàllu doxinu diina moo ko waral. École yii ñuy bay bayal kenn yoru leen, kenn yoru leen, ku neex ubbi, ku neex yore nu la neexe, jàngale nu la neexe, kenn contrôlé wu leen, yooyu lay jur. Ñaar ñu bokk ndey ak baay di yewwoo ci benn kër, bokkuñ nu ñuy jullee, bokkuñ luñ gëm, bokkuñ nu ñuy soloo, bokkuñ nu ñuy waxtaan, bokkuñ nu ñuy waxe, te ñoo bokk benn dëkk, waaye dañoo wuute barab bu ñuy jànge rek la. Ca école yooyu kenn contrôlé wu leen. Loolu nag mooy jur li ñuy wax waa sufiyanke yeeg ñeneen ñu waa sufiyanke yeeg ay yeneen yoo xamante ne mënoon naa ñàkk ci dëkk bi ci buñ ko saytu woon anam bu baax.
Ñay jàng fiq maliki ña ngay jàng fiq maliki, ñay jàng yeneen fiq ña ngay jàng yeneen fiq, ñay jàng tasawuf ña ngi koy jàng, ñay jàng leneen ña ngi koy jàng. Ginnaaw bi léegi da ngay gis ni Tuuba ay nit ñoo xamante ne duñ bokk xar kanam ca na pour ca boote ca bokk fu ñuy yeewoo, bokk ndey ak baay sax amaana léeg-léeg. Léegi nag yooyu waa dëkk bi ñoo war a xam seen responsabilité foofu. Am na dëkk yoo xamante ni loolu moo leen taal, ay dëkk, ay réew yoo xamante ni loolu moo leen taal, ñàkk contrôler seenum njàng ba mujj mu jural leen ay jafe-jafe, ay xeex, ay xare, ay guerre civile di fi am ci seen biir. Xam nga ni ku mel ne ki Nelson Mandela buy wax ni yàqum réew jërul jël ngànnaay, yàqal école ba rek farankulaay xool leen. Kon ñàkk contrôler ay barabu jàngukaay yi mooy yaa ngi bàyyi dëkk bi mu dox ci yoon woo xamante ni fu muy mujj laa qadarallah mën naa bañ a doon li gën. Yeneen mandarga yi am ci biir dëkk, kon yooyu ay mandarga yoo xamante ne ak i conséquences yu mën a juddoo ci ñàkk a taxawu am njàng, bàyyi ko ci loxo yu ne rek. Léegi nag fan la jëm, lan lañ ci mën a séentu ci ëllëg, muy tomb bu mujj bi. Dafay am wàll woo xam ne boo ko fa xoolee da ngay tiit, am wàll boo xam ne boo ko fa xoolee sa xel mën naa dal. Boo xoolee ni bis bu set fu mu nekk nii ay téeméeri téeméeri xale ñooy njëkkalante oto yeeg sareet yi di génn dëkk bi, mel ni màggalu Tuubaa moo xew ci beneen dëkk bu ñuy wax beneen, ngir jàngi di yendu àll. Bu ngoonee ñu ñëwaat fanaan si waat ci dëkk bi, xamoo lu ñu yendoo foofa. Loolu boo ko xoolee da ngay tiit, ndax yarit nag buñ koy wax taqoo moo tax. Ay école am ci biir dëkk bi, ñu jàng di ñibbisi ci seen kër, dafa gënoon a wóor ñuy xëy di njëkkalante oto yeeg sareet yi di génn biti dëkk bi yendu fa, doo xam lu ñuy jàngee, lu ñu leen yoreek lu ñu leen yore foofa. Bu ngoonee ñu fanaan si waat. Loolu xale bu ko def ay at, melokaan woo ca gis bu mu la bett. Bu dee ci àll wàll googu boo ko xoolee sa yaram day daw, da ngay tiit. Boo xoolee ni dëkk bi ci ay jàngat yoo xamante ni waa inspection bu Mbàkke gi ñoo ko defoon 2012, boobaak léegi 10 at yi mat na, ñu ne woon ci biir dëkk bi am na 345 000, maanaam 345 000 ci ay junniy xale yoo xam ne dañoo toll ci jàng ci amuñ fuñ jàng ci biir dëkk bi. Boobaak léegi 10 at la de, kon léegi lim bi mën naa soppeeku. Amuñ fuñ jànge. Ñu ne buñ leen waroon a jàngal ci jàngat boobu ñu defoon, danañ aajowoo 300 école ak 45 ci biir dëkk bi. École bu nekk dana yor junniy xale, ci loolu lépp dara amu ci. Kon fu mu nekk nii lim bi tambambalu ci biir dëkk bi ci ay xale yoo xam ne jànguñ wala fa ñuy jànge kenn contrôlé wu ko, kenn xamut nu mu toll ci biir dëkk bi. Ci wàllu googu boo ko xoolee sa yaram day daw ci da ngay tiit ci ëllëgu dëkk bi. Boo xoolee ci ni dëkk bi wàllu njàng mi tëraluñ ko ci benn programme, li ñuy wax siyaasa tarbawiya, benn programme mu njàng bu leer buñ tëral, kilifteef bu mag gi saytu ko ak ñi ko ciy jàppale amu fi. Loolu boo ko xoolee da ngay tiit ci wàllu njàng mi. Njàng mu nekk ci loxo rek, kenn ku ne na nga ko yëge ak na nga ko bëggee rek muy demee. Boo xoolee ci wàllu googu da ngay tiit. Waaye nag am na wàll yoo xam ne boo ko xoolee sa xel da mën naa dal, nga mën a am yaakaar. Bi ci njëkk moo ne da ngay gis ne ndaw ñi léegi jubu nañ, wuti nañ xam-xam, bëgg-bëgg bi mu ngi fi. Loolu dal na xel lool. Bëgg-bëgg boobu sax moo tax suba gu jot nga gis leen ñu génn dëkk bi ñoom ñëpp, mel na kuy màggale. Loolu dal na xel, ndax ak ndaw bu xelam jëmee ci njàng rek, boo ko gungee tuuti rek mu baax. Bëgg-bëgg bi kon mi ngi fi, loolu xëy na mën naa dal xel. Beneen bi ci des, ñun daara yi, daara nga xam ne moom la coow gën a topp ci dëkk bi, mel na ni ñi ko yor seen yëg-yëg ci ni daara dafa war a soppi aw doxin ak toogin dafa mel ne gën naa yokk yëg-yëg boobu. Ba tax na ñu bari ci ñoom léegi ñu ngi góorgóorlu ci luy gën a defaraat dund bi ci biir daara yi, gën a defaraat njàng mi ci biir daara yi, gën a defaraat ni ñuy taxawoo waa daara. Ba tax da ngay gis ñuy jëflanteeg ay kuréel ci ngir ñuy tàggat Jàngalekatu alxuraan yi ak waa daara yi. Kuréel yooyu bokk na ci Touba ci kanam, ñu ngi ciy def liggéey bu am solo ci wàllu tàggat ak ci wàllu tabax ay mbaaru jàngukaay ci daara yi ak di fa yóbbu ndox ak yeneen ak yeneen. Ci anam boobu boo ko xoolee gis ni taalibe yi ñu ngi dugal ci alal ji ñuy dugal ci kuréel googu, ñu ngi jàppale ci wàllu njàng mi. Ci anam boobu dañ ci am xel mu dal. Waaye it am na beneen anam boo ko ci xoolee da nga gën a dund yaakaar, sa xel dana gën a dal. Mooy am na ay coona ak jéego yuñ jot sàqi jéeg fii ci biir dëkk bi. Bokk na ci mooy jaamiatu Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne sëñ Mamor taxawal na ko, mu ngi def liggéeyam te ci ay bis gi weesu rek ñi fi njëkk a amee seen licence, seen lijaasa génn nañ ci ay bis yi weesu. Loolu boo ko xoolee sa xel day gën a dal, te mel na ne teg naw xeer ngir gën koo yaatal, te loolu ci biir dëkk bi ñu nekk la. Loolu dafay dal xel. Waaye boo xoolee it projet yu mag yu jëm ci wàllu njàng mi yi am ci biir dëkk bi mën naa dundal yaakaar ci nit ki. Muy lycée bu mag bi nga xamante ni waa Daaru Xuddoos yi ñu ngi koy tabax, bu sottee ci jàmm ak salaam mën naa lijjanti lu bari ci ñoo xamante ni continuer seenum njàng jafe woon na leen ba bac ci biir dëkk bi, ba tax ñu daa ko jëggaane feneen, ñooñu mën nañoo des ci biir dëkk bi. Loolu dana jur yaakaar. Waaye nag yaakaar ji gën a rëy mooy projet bu mag bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom it taxawal na ko. Boo ko xoolee mën naa jur yaakaar. Muy projet boo xamante ne moom it bu rëy rëy la léegi, yaakaar naa ni ku ko xamul tamit dégg moom def nga ko gën ngaa néew. Projet boo xam ne la koy taxawal ci ay tabax ak équipement 37 milliards gën ngaa néew. Ca loolu ñu tudd la koy yor moo ko ëpp bis bu sotti woon. Lu rëyee noonu nga xam ne du rek benn université ni ñu koy waxee, ndax ñi xamut ñooy wax université, waaye moo gën a yaatu université. Njàng la mu wuute, xam-xam yu wuute, ci kàllaama yu wuute, waaye nag ñu lënkale ko njàngalem Serigne Touba, lënkale ko fiqhul maliki, fiq bi nga xam ne moom la ñu Serigne Touba dénkoon, lënkale ko pas-pasu jamaatu ahli sunna wal jamaatu ahli sunna, non, ahli sunna wal jamaa, lënkale ko achair, aqida al achariya. Nga xam ne bu boobaa bu sottee léegi wuute yi ñu am ci colin, wuute yi ñu am ci melokaanu kaw bitti gi nii, wuute yi ñu am ci waxiin, wuute yi ñu am ci julleen jaamu yéene Yàlla, yooyu yëpp du ma ne dana dañ, waaye dana wàññeeku bu baax a baax. Su ko defee doomu Sénégal, doomu waa Touba yi, doomu Sénégal yi danañ gën a mën a méngoo, mooy xar kanamu génn bi dana gën a nuroo li ñuy tudde profil de sortie, dana gën a méngoo dëkk bi nga xam ne dëkku diine la. Projet boobu nag, yaakaar jooju ak rëyaay googu ak soppek yi ñu ciy séentu ngir mu antu, ci sama xalaat bu gàtt, faaw dana am mbir yuñ ci war a bàyyi xel. Ci sama xalaat bu gàtt am na yoo xam ne war nañ ko bàyyi xel. Bi ci njëkk mooy ni waa Sénégal gépp dañ ko war a def muy seen moomeel. Projet Sëñ Muntaxa bi, waa Sénégal gépp dañ ko war a def muy seen moomeel. Daa tolloog ni barabu jàngukaay buñ koy def faaw mu am barab buñ ko def rek, waaye loolu firiwut ni waa dëkk ba rek ñoo cay jàng, waa réew mépp ñoo ciy jàng, ba ci waa bitim réew sax mën nañu jóge ñëw di fi jàng ci yeneen xam-xam yi. Ndax dégg naa ci yu aju ci wàllu métier ak ci yu aju ci wàllu médecine yoo xamante ni bëriwut ci Afrique sowu jant. Te ñun dénk liggéey boobu ñoo ko ci wax ni naa nañ buñ noppee mën naa am nga gis ñu jóge ci réewi dëkkandoo yi ñëw di ko jàng si fii, ndax yaakaar naa ni benn la fi am, yaakaar naa xaw ma Dakar ak xaw ma fan, xaw ma Bamako lañ wax, xaw ma ak yu mel noonu. Kon nga gis ni kon xar kanamu dëkk bi dana soppeeku lool lool bu boobaa. Kon Sénégal yépp ñoo ko war a def seen moomeel, rawatina julliti Sénégal yi ak waa ak taalibe seen Sëñ Tuubaa yi. Faaw kenn ku nekk def ko muy sa moomeel, ca bañ a jàpp ni yëfi diw sàngam la ak yëfi waa kër diw sàngam. Loolu moom charte bu ci munta ñàkk la. Bu ko kenn ku ne defee sa moomeel, kenn ku ne la cay sa kàttan nga def ko ci, yaakaar naa ni mën naa indi njariñ lu baree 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 bare. Ñaareel ci sama xalaat bu gàtt mooy faaw nag ñu yor ko, ñu téye ko téye winu xam-xam, te bañ koo téye téye nu daanukat. École barabu xam-xam la, barabu jàngukaay la, du barabu siyaarukaay.
Faaw ñu téye ko téyeenu xam-xam bu dëppook aw yoon fi àdduna bi toll. Su dul loolu, waa àdduna dañuy dem bàyyi ñu fi, ca diplôme boo fi amee waa àdduna duñ ko nangu. Te ku nekk ci àdduna di yor lu waa àdduna nanguwut, ñàkkoon ngaa yor sax ay gën. Kon il faut que ñu teg ko ci xam-xam, téye ko téye woon wu dëppook yoon, te bañ cee dugal ay maslaa yi ak yenn yaama neexee yu kenn xamul. Loolu moom mënu cee ñàkk. Jëflante cee nag ñu yor wàllu njàng, mooy kilifteefu réew mi, faaw ñu jëflante cee ñoom, ndax naal bi dafa rëy te ñoo yor wàllu njàng. Mbir mu nekk dañ koy dénk ña ko xam. Buñ ko defut, day tege ci yeneen loxo yoo xamante ni leneen a tax ñu dénk leen ko. Su ko defee mbir mi sooxe, lu ca demoon ci alal, lu ca demoon ci yéene, lu ca demoon ci kii, dafay mujj nax saay. Kon loolu moom mënut a ñàkk. Ca mel na ni sax kilifa yi ñu ngi ciy seq ay jéego fu mu nekk ni, am na jéego yu bari yu ci am. Ñetteelu mbir mi mooy ni liñ ciy jàngale, faaw ñu bàyyi ci xel melokaanu dëkk bi. Dëkk bi dëkku diine la, lépp luñ fiy naal, lépp luñ fiy def, faaw mu am cuubub diine. Mënut a ñàkk. Ku bëgg leneen lu dul diine nga jàngi ko feneen. Fii dëkku diine la, lépp luñ fi def dañ koy cuub cuubub diine, ñi diine ñor ñu jàng si ko fi. Loolu firiwut ni xam-xamu diine rek lañ fi jàngale, xam-xam yépp lañ fi jàngale. Waaye comme que sëriñ bi dafa dénkoon waa ñi topp ci ginnaawam ni xam-xam bu ngeen di sàkk, lu ngeen di jëfe, na ngeen ci jiital Yàlla. Kon bépp naal buñ fi def, Yàlla lañ ciy jiital. Kon liñ fiy jàngale nañ ci bàyyi xel melokaanu dëkk bi, spécificité dëkk bi, xusuusiyaam li taxul sëriñ bi sanc ko, ñu bàyyi waale ci xel tamit aajoy waa dëkk bi, ngir buñ ba ëllëgee buñ ci génnee ñu mën a amal njariñ seenu askan, amal ko seenu dëkk, amal ko seenum réew, amal ko àdduna bi. Ñeenteel bi, ci moom lay mujjee, mooy ni ku wax barabu jàngukaay bu nekk, koppar mënu caa ñàkk. Faw ñu wutal ko li ñuy tudde source de financement, maanaam lu koy financé lu sax lu dul aju ci jëmm, ca def ko mu wuute lool nag, bañ a doon rek benn wutuwaay, def ko ay wutuwaay yu bari. Bu jaree ci société yu mag yi ñu jënd ci ay action, bénéfice bu mu am ñu am ca suñ wàll, muy dem ci wàllu njàng mi. Bu jaree ñuy tabax ay centres commerciaux, ay bâtiment di ko loué ci biir dëkk bi ak feneen fu dul ci biir dëkk bi, lu ci juddoo ñu def ko ci biir njàng mi. Bu jaree ñu wut ay station d'essence, parce que suñ réew bu ñu ci Yàlla bàyyee jàmm, léegi tey pétrole bi ñëw ak gaz bi, bu jaree ñu dugal foofu xaalis muy jur bénéfice, bénéfice bi di dellu si kii, ñu def ko. Bu jaree di def li ñuy wax waqf, di tabax, di def ci yoonu Yàlla, nga xam ne kenn duutu ko doon, kenn duutu ko jaay, kenn duutu ko leble, kenn duutu ko maye, lu fa juddoo ñu def ko ci njàng mi. Bu jaree ñu def yooyu yëpp ak yeneen yu dul yooyu. Waaye financement bi, koppar yi, buñ ko tëral ci ay addiya ak jëmm. Loolu sama xalaat bu gàtt la boo xam ne buñ bëggee mu amul mujj, faaw ñu def ko ci. Mooy li ñuy wax tawfiir mawaarid maaliya zaatiya mutanawia wa mustadaama. Lu dul loolu dañuy sànk suñ xaalis rek, ndax la koy tabax indi ci ay jumtukaay moo gën a néew la ko war a yor, ndax dafa war a dund ba fu soob Yàlla. Kon nag ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxe woon, projet bii la koy yor moo ëpp li koy tabax. Loolu la ko kenn ku ne def ci boppam, ñu teel a dox jëm foofu. Bu ci maslaa duggee ak yi maslaa yii ñu xam ci Sénégal, mooy ni kili moom say ba ñu lem ko sànni ci poubelle, Yàlla tere loolu moom foofu lay mujj. Kon yaakaar naa ne li ñu cëraloon ci waxtu yi jeex na. Dañuy wax rek ni kon njàng mi ci Touba, njàng mi ci Touba ni ko sëriñ bi bëggee woon, Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, ba tax sëriñ Mbàkke Buso doon wax ne ñetti mébét la fi bàyyi woon yoo xam ne ci dundam jotutoon a ant, cam bokkoon ca muy barabu jàngukaay bu rëy fii ci Touba. Loolu ba léegi des na ay jéego yu ñu war a seqi, ay jéego yu am solo yu ñu war a seqi ngir ñu sottal ko. Te loolu nag taalibe yépp ñoo ci war a bokk, kenn ku nekk, kenn ku nekk kemtulaay kàttanam. Ki am alal def ci alalam, ki am kàttan def ci kàttanam, ki am dooleem def ci dooleem, waaye lépp nag ñu boole ko tënku ci benn kàddu, muy kàddu kilifteef gu mag gi. Loolu buñ ko defee, yaakaar naa Yàlla mën nañoo dimbale liñ bëgg lépp ci njàng mi mën a sotti. Maa ngi jégalu bu baax a baax, li ñuy joxoon ci waxtu xaw nañ cee jéggi ay simili. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu, Sëriñ Cheikh Mbacké Niang, ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne andil nga ñu ko tey jii, te mu jëm ci xam-xam, waaye rawatina xam-xam fii ci Touba, dëkku Cheikh Ahmadul Khadim. Fan lañ ci toll ak fan lañ ci war a jëm. Muy waxtaan wu aw am solo boo xam ne yaakaar naa ñi ko doon teewlu seetlu nañ niñ ko doon digloo, yitte ji nga xamante ne jox nañ ko. Xam naa ci tënk bu gàtt rek yi nga xam ne moom la ñu Sëñ Seex andil, tàmbalee na ko ci andil ñu benn laytaay boo xam ne dafa doon wax rek ci xam-xam ni mu doone loo xamante ne nii mënta ñàkk, mënta ñàkk ci aw xeet wu ne wala ci doomu aadama yu ne fu ñu mën nekk ci àdduna. Bu ñu bëggee jëm kanam, faaw ñu jiital xam-xam, faaw ñu jàng. Jàng rek mooy li nga xamante ne nii mooy tax aw xeet jëm kanam, te loolu yaakaar naa àdduna wan nañu ko. Xeet yi nga xamante ne nii dañoo jox yitte jàng ak xam-xam, ñoom ñoo nekk ci kanam, waaye xeet yi nga xamante ni dañ ko desal ginnaaw ba léegi nii ñoo nekk ci ginnaaw. Ci foofu it mu daal di dugg teel a leeral ne xam-xam moom fañ koy defee mooy daara. Ci daara rek lañ ko mën a defee. Daara ñun wolof loolu la ñuy wax, wala école bu dee ci ñeneen ñi. Mu xam la ne daara jooju nag ak école boobu fañ koy tabax dafa war a bàyyi xel bu baax a baax nit ñooña, nit ña fa nekk dafa war a bàyyi xel bu baax a baax seeni nekkin, seen identité, seen culture, nañu mel, ñu tabax daara yooyu ak école yooyu mu dëppoo ak ñoom ak seeni aajo yi ñu soxla ci seen adduna, maanaam luy tax lu leen di may ñu sàmm seen bopp, maanaam luy tax gëm-gëm ya fa nekk, xam-xam ya fa nekk, culture ya fa nekk, ñu mën koo sàmm ba du sànku, ba génération yi buy dem bàyyil ko ba ca des. Waaye nit ña fa nekk itam la ñu soxla ngir mën a dund ci àdduna, daara jooju war na ko bàyyi xel, maanaam wàllu man-man daara yi war naa bàyyi xel bu baax baax. Kuy jàngale ubbi daara wala nga ubbi école, ña ngay jàngal nga fexe ba jàngal leen loo xamante ni buñ ci noppee danañ sàmm seen bopp. Boobu wàllum diine ak culture day daal di dugg, waaye danañ mën a saytu seen àdduna. Loolu muy lu am am solo. Ginnaaw bi ñëwal nañu ci ban dayo la xam-xam am ci biir yoonu murit, ak bu ñuy sàkku xam-xam ci biir yoonu murit, lan moo tax ñu di ko sàkku. Loolu yaakaar naa ñun ñëpp xam nañ Sëriñ Tuubaa dayo bi nga xamante ni nii jox na ko xam-xam, ni nga xam ne noonu lañ ko xamee ci àdduna bi fu ne, ñëpp xam nañ ne xam-xam moo jiitu. Ba tax na réew moo dem ca constitution ba sax dañ cay bind ne jàng ak jàngale, maanaam nit ñi, population bi, kenn ku ne état bi moo la amel nga jàng. Loolu dëkk yëpp a koy def. Waaye boo ñëwee fii ci Serigne Touba itam, nga xam ne moom ci dafa ñëwoon ngir beesal diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te l'islam yi nga xam ne mooy suñu diine, di diine joo xamante ni moom itam lépp ci xam-xam la tegu, ndax alquran mi nga xam ne moo taawu l'islam la ca njëkk wàcc jàngale la digle, te mooy iqra bismi rabbika allazi xalaq. Kon du woon nekk kiimaan benn yoon bu ñëwee fekk Serigne Touba mu jiital xam-xam ci ab liggéeyam, nga xamante ni wax na ne maanaam lépp lu muy def rek ci xam-xam la koy jaarale, jox ko yitte joo xamante ne nii kiimaan la. Waaye nag yemu ca, mu teel a joxañ ne bi mu ñaan boromam ni mu bëgg dëkk bi mel ko, bi mu cay wax ca njëlbeenu xasida googu di Matlabul Fawzayni, gis nga daf caa teel a jëm ci li nga xamante ne ni mooy xam-xam, mooy fi mu wax ne wa jarrani fihi ilal ulumi, bi mu sant boromam ci yim gàllankoor yim ko teggil, andi ko bërëb boo xamante ne ni may na ko mu jëm ci xam-xam, mooy wa jarrani fihi ilal ulumi wal fawsi bil amali bil maalumi. Ci kaw loolu kon Sëriñ Tuubaa daal di teel a leeral li ko tax a jug moom bi mu sancee Tuubaa, ñaan boroomam mu nekk dëkk boo xamante ne ni dëkkub xam-xam lay doon ba faw. Foofu Sëriñ Seex taxaw na ci ñaari yu am solo ci bayit yi mu tudd fi mu ne wa jarrani fii ilal ulum, nga xam ne jamu la ko def, xam-xam yi. Te boobu ni mu ko waxee Touba muy fii ñu nekk nii tey ji, boobu genn kër dong la. Sëriñ Touba di wax al ulum, xam-xam yépp. Kon booba teel naa joxeñ ne moom ci xam-xam la teg mbiram, ak la mu wax ne adamu ko an tajalahu daara tuqaa wal ilmi wa diini wa daara lirtiqaa, muy lënkale ak xam-xam ak yeneen wàll yi nga xam ne yépp doomu aadama mënu koo ñàkk, ak li mu wax ne wajalu daban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana al irsaadi wa taalimi wa maskana taswib wa tafhimi, muy ay bayit yoo xam ne boo ko doon saraa tey ci wàll yu wuute lay dugg ci xam-xam, ni ko sëñ Seex waxee, mooy ci ki toll ko ci jàng ak ki ko war a jàngal war koo orienté. Tey ji muy dem ci li àdduna indi tey, muy ay inspection, defar ay institution yoo xamante ni ci daara ci jàngale jëm ca nan lañ koy saytoo, nan lañ koy tasawuree, nu mu war a mel, tëraliin ya ba nuñ koy appliqué, wàcce ko ci terrain bi, àggale ko ci nit ñi yëpp. Sëriñ Tuubaa junj na ko ci bayit yooyu.
Pour teel a wane rek moom xam-xam ban dayo la ko jox ba wax ne moo tax mu sanc dëkk bii di Touba, ndax li mu bëgg ci nit ñi muy xam seen diine, xam Yàlla, xam nan la ñuy saytoo àdduna, ci foofu rek lañ ko mën a jaarale. Tax mu génne li ñuy wax iznun aam, ndigal loo xam ne ñëpp la ko boole, képp kuy julli dooy, képp kuy doomu aadama ku bëgg a jariñu rek, mu digal leen fa daal di wax fa saarixu lil ilmi ajmaina li wajhi zil jalali xaasidina. Waaye daal di jagleel nag ñi nga xam ne ñoo gën a yell ci sàkku xam-xam, te mooy ndaw ñi ak waxambaane yi, ñoom ñëpp kenn ku ne mu wax ak yow, yaa ayyuha sibyaanu, wax ak ñoom, laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu, wax ak waxambaane, yaa ayyuha subbaanu in xiftum xajal fa xaddimu taalluman ala amal. Waaye yëmu ca ba mu leen woowee ci ñu jàng ba noppi itam, mu wax leen lan lañ war a jàng. Liñ war a jàng ci tënk mooy bépp xam-xam bu am njariñ, waaye Sëriñ Tuubaa jiital ci xam-xamu diine. Xam-xam yi am njariñ yépp yépp, sëñ bi ba mu waxee dañu war a jàng, ba mu waxee ne ba mu noppee daf ñoo wax xam-xam yi war a jiitu, wax ne wa afdalul ulumi yaa sawil xuqul ilmun muqarribun liman minhu nuqul. Xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xam bu lay tax jege sa borom subhanahu wa taala. Mel na dañ ko laaj yan, mu ne la kal aqdi wal fiqhi wa ka tasawufi, lu mel ni xam-xam yi nga xam ne ñoo ŋànk diine, te mooy xam-xamu tawxiid bi ñuy jàngal nan la ñuy gëmee Yàlla ak yi ñu war a gëm yépp, ci yan anam lañ koy gëmee, ndax mu ci gëm gu wér gu dëppoog ni Yàlla bëggee ak ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Waaye suñuy jëf yi nga xam ne moo biñ nekkee ci àdduna dañuy jëf ay ibaadaat, ay muamalaat yépp, te fiq moo ñu koy jàngal, mënuñu koo ñàkk jàng. Waaye xam-xam bi nga xam ne mooy tax loolu lépp ànd ak sell te mooy tasawuf, mu ne yooyu yi na ngeen ko jiital. Waaye nag waxuma yooyu dong, bépp xam-xam bu am njariñ ci yiñ war a sàkk la bokk. Mu tënkee ko wa kullu ilmin bi manafia yafi, ci benn xabbu bayit rek mu indi la ci bépp xam-xam bu am njariñ rek. Xam-xam bu ñu war a jàng la, moo xam ci langue la jëm, moo xam ci technologie la jëm, ci mbooleem formation yi nga xamante ne doomu aadama mënu koo ñàkk. Kon loolu rek dana doy ñu wax ko ci dayo bi nga xamante ni Serigne Touba wala xam-xam am na ko ci biir yoonu murit. Yoonu murit yoonu xam-xam la. Xam-xam dañ ko war a jox gëdd, ma jiital ko ci lépp. Bu ñu ko defee danañu dox dox bu gaaw bi Serigne Touba doon dox. Waaye saa boo xamante ne war nañ ginnaaw loolu, da ngay gis ne dañuy def li ñuy wax taxasur, muy dañuy dox di daanu, di dox di daanu. Xam naa waxtu wi du doy ngir ñu jaar ci yépp, waaye naka noonu la daal di ñëw bi Sëriñ Tuubaa waxee joxee solo soosu xam-xam. Waaye nag lu tax ñu di ko sàkk, mu leeral ca ay ahdaaf yu am solo yoo xam ne moom itam wares na ko bàyyi xel, te yooyu mooy yi mu indi ci Maxaalixu Niiraan, te mooy alxuruju min ad-dalaal. Nit dafa war a jàng ginnaaw bu ñu ci jubloo jëm Yàlla suñu borom, mooy génn ci ak réer. Ndax ak réer, wala iyaasu billaahi taala, mooy noonu doomu aadama. Nit ki li fekk mu ngi réer rek du mën a jariñ boppam, du mën a jariñ kenn. Waaye bu génnee ci ak réer rek amal njariñ boppam, amal ko moroomi wala sax àdduna ji muy dund yëpp. Waaye ba ca topp mooy man cee jariñ doomu aadama yi. Li tax ñuy sàkku xam-xam, waruñoo sàkku xam-xam rek yem ca jëfandikoo ko yow sa bopp wala sax nga toog noonu rek, waaye da nga cee war a jariñ doomu aadama yi. Loolu nag mu junj xam-xam yi nga xam ne yépp doomu aadama daf koy soxla. Kon ñun waroon nañoo jiitu ci xam-xam yooyu, fexe ba xam lu nga xamante ne ni du yem rek ci njariñal diine kase, waaye day jëm tamit ci njariñ yi nga xam ne mooy tax doomu aadama yi mën a saytu àdduna, mën koo maîtriser ba lépp li nga xam ne soxla nañ ko fi te mënuñu koo ñàkk ngir suñu dund ñoŋ, ñu mën koo am. Waaye itam ñu bokk na ca lañ ca war a jublu itam moo di maanaam dundal xam-xam, mooy fexe ba xam-xam di yokku, di jëm kanam te du deltu ginnaaw. Waaye nag liñ xam ñu di ko jëfe, ndax loolu mooy tax société bi di soppeeku, di jóge ci xaala boo xam ne baaxut di jëm ci xaala bu gën a baax, di jóge ci situation bu baaxut di dem ci bi gën a baax. Waaye bu fekkee ñi jàng, buñ jàngee ba noppi itam lañ jàng war koo jëfee, tax war a tax mu soppi société bi, ñoom dañuy ñëwaat fekk si waat société bi, ànd ak ñoom li waa société bi di li nekk ci waaqi bi, ci réalité bi, ci la ñuy dund ba tey, du tax xam-xam mel nam war a mel. Xam naa waxtu wi mi ngi dem. Ginnaaw bi la nag la ñëw ak ñun ci lu taxoon a jóg waxtaan wi dëgg-dëgg, mooy anami jàngaleen yi nekk Touba. Mu tàmbalee ko ca cosaan la, daaray alxuraan yi ak nam meloon bu njëkk, nam meloon nga xamante ne nii dañuy jàng alxuraan ci anam yoo xamante ne nii, anam yoo xam ne xawoon naa doy waar, waaye mu dox ba amuk soppeeku fi mu ne nii, mu amuk yokk bu baax a baax. Donte la yu njëkk it amoon na njariñ yu bëri yu ca nekk, mu amuk yokk ci soppi gu bëri goo xam ne soppi nañ ko ci jàngin wi, ci gën koo amélioré, mu gën a rafet, ñu koy jàng njàng moo xam ne njàngum tajwid la boo xam ne tey jii may na Sénégal muy concourir ci niveau international, di xëccoo ak réew yu nga xam ne ñoo ko ëpp ginnaaw, waaye muy dem ak ñoom, léeg-léeg sax mu jiitu leen bu baax a baax. Yooyu yëpp soppeeku yi nga xam ne ci daara ñëw na ci, am na ci solo yu am solo yoo xamante ne daara indi na ko. Waaye mu ñëw tamit ñun ci li ñuy wax majlis, nga xam ne ci lañ formé suñu nit diine yu mag yëpp, cadre réew mi yëpp yu njëkk yi ci diine ci lañ leen formé.
Waaye tamit mu ñëwaat ak ñun tamit ci li ñuy wax al madaris al arabia al islamia, mooy école yi nga xamante ni moo xew, madaris al hadisa yi yu moderne yi dañuy jàngale tey jàngale arab ci loxol arabe yi, di jàngale l'islam ak ulum arabia yi kase. Ñëw ak ñun tamit ci beneen façon jàngale boo xam ne mi ngi ci dëkk bi, te mooy franco arabe yi. Franco arabe yi nga xamante ni yàggu fi lool, ba ñëw ak ñun ci beneen façon bi nga xam ne dafa wax ne daanaka mëneesu koo dugal ci benn ci fa anami jàngale yi ci dëkk bi, te mooy yoo xam ne ay nit ñooy gis rek ne ñooy jàngal gone yi rek ci kem niñ ko aajowoo. Xale yoo xam ne mokkal nañ alxuraan, waaye bëgg nañ ñu dabaatal lu bëri ci njàng mu bees mi, tax ñu defal leen ay programme yoo xam ne programme yu spécial lay doon. Yooyu yëpp sëñ bi indi na ko ci waxtaan yi, muy yu ama am solo. Waaye mu ñëw ak ñun nag ci li jëm ci li nga xamante ni fi la ñu jëm, ci fi ñu jëm, afaqul mustaqbal, mu wax ci yu ama am solo, te moo di ne mënees na cee taxaw am ci njàqare ci wet, waaye ñu taxawaat ci geneen wet ñu am ci yaakaar. Fiñ ci amee njàqare moo di ne boo seetloo ni njàng mi tëddee fii ci Touba, demee na noo xam ne lu bari dafa manqué manqué waaye boo xam ne tax na ñu koy jéggaani ci bitti. Ba gis nga lim bii mu wax ni lim bu xaw a raglu la, bu xaw a tiitlu, te mooy loolu nga xam ne IA bi moo ko defoon benn ihsaiya, benn institut yu ñu defoon ba ci benn étude, mu joxe ne 34 000, yaakaar naa 345 000, 345 000, 345 000 ndaw ak 45 000 yi nekk ci dëkk bi te jànguñu te soxla fu ñu jànge. Mu wax ne bu ñu leen waroon a jàngal, soxla nañ lu toll ci 345 ci ay écoles yoo xam ne benn bu ne day def junni junni jàngkat. Kon loolu ab gap bu rëy rëy la boo xamante ne nii day interpeller autorités yi nekk ci dëkk bi ci ngir ñu mën a dabaatal lu bëri bëri ci njàngum Touba. Loolu bokk na ci yi nga xamante ni day tiital bu baax a baax a baax képp koo xam ne yaa ngi topp mbirum jàng fii ci Touba. Beneen ba ca topp moo di ne amuñu benn siyaasa tarbiya, benn politique éducation bu leer boo xam ne moom lañ teg, wax ne ñi dëkk Touba nii lañ bëgg ñu jàngee ñu, nga xam ne day tax bu ñu génnee ñoom ñépp ñu niroo nu ñu jàngee, bokk ay pas-pas, bokk jege ay dégg-déggin, jege ay gisin, te loolu mënta ñàkk. Boo gisee réew yi di am ay wazaaratu tarbiya, loolu lañ ci jublu, bëgg a fexe ba citoyen yi dëkk ci dëkk bi daanaka seeni xel day tolloo, seeni jubluwaay, seeni gëm-gëm ak seeni gisin ak seeni doxalin day tolloo. Waaye bu loolu amul rek, la muy indi rek mooy lan? Maanaam ak jaxasoo, ay nit ñu bokk dëkk te kenn bokku ci ak sa morom gis-gis, kenn bokku ci ak sa morom ay bëgg-bëgg. Loolu ni mu ko waxee taal na réew yu bëree bëri bëri, te ñu ngi tàmbali di ko gis, ñu ngi gis jiw yi fii ci dëkk bi. Kon war nañ ko dabaatal bu baax a baax. Waaye ci wet gi mu am wet yoo xam ne boo fa xoolee sa xel dana xaw a dal, mooy ni gone yi jubloo wàllu jàng. Léegi moom ñun ñëpp teg nañ ci suñ bët ne gone yi moom jàng rek lañ bëgg, kon dañ leen a war a taxaw baax a baax ci njàng moomu. Waaw, waxtu ak itam ñiy jàngale léegi, ñi nga xamante ni bàyyi woon xel yi jamono laaj, te léegi yëpp nañ ne faaw ñu bàyyi ci xel. Waxtu wi jeex na ba ci ni mu egsee ci projet bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha lancé waat laay wax, ndax Sëñ Abdou Lahad lancé woon na ko, ña ko jiitu lancé woon nañ ko. Te ni mu ko waxee mu war a doon loo xam ne Sénégal gépp ko war a bàyyi xel, rawatina waa Touba. Ndax man damay faral di wax ne bis bu ñu bii moom, bis bu ñu ko ratee, wal iyaazu billahi taala, danañ arriéraat ay année ay année ci sous développement ci ginnaaw. Kon ñëpp war nañ cee taxaw, bàyyi ko xel, tàmbale ci kilifa yi, borom doole yi, borom xam-xam yi, ñëpp maase ñu boole suñuy doole. Xam ne leer na, ndegam Sëriñ Tuubaa moo ko bindoon rek, leer na, dañ cee war a dem. Leer na nañ ba mu ko bindee ne Yàlla defal na ko ko, dana ami naam, lu mu métti métti dana ami. Waaye kon solo si mooy lan? Ñëpp nañ jug fas yéene cee jëm ni nga xamante ne noonu lañ jugee woon jëm ci jumaa ji di Touba, ba tax suñu borom sottal ko. Lii bu ñu ko sottalee la Sëriñ Tuubaa wax ca bayu do, foofu la ñuy daanele ne bihaa yazulul aza wal jahlu wal kamadu. Loolu bu amee rek, li Sëriñ Tuubaa bëggoon ci ñun danañ ko am. Sëñ Seex, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci waxtaan wu am solo bi. Xañ na waxtu wi moo xat ba yeneen yi ñu ci waroon andi lépp xaw naa doy waar ba mënuñu ko andi, waaye lu ama am solo la. Kon ñuy jeexale rek di sant mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñoo doon diglu di topp waxtaan wi, waaye di sant këri tasukaayu xibaar yi nga xamante ni ñoo fi jaar doon ñu toxalal waxtaan wi, te ña ca jiitu mooy télévision bi nga xamante ni moo nekk ci jumaay Touba ak mbooleem canal yi nga xamante ni ñu ngi doon toxal waxtaan wi ci rajo yi ak télévision yi ak ci réseaux sociaux yi. Ñoom ñëpp, daayiratu Muxaddamatul Xidma mi ngi leen di sant, di leen ñaanal ci taxawaay bi nga xamante ni ñu ngi koy taxaw ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci jumaa ji Touba. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.